Machine ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw.
Établissement waa kër Serigne Fallou WSF, bile barab ñoo leen di liggéeyal ba mu taaru si lépp lu aju si wàllu menuiserie aluminium, métallique, inox, staff décoration ak it faux plafond. Bu ngeen bëggee liggéey bu set sell si ay machine high tech dernière génération, ay machine cintreuse inox fer, établissement bi yembal na buntam yéen ouvrier yi koy itteewu te nag bëgg liggéey bu xarañ. Bu dee seen wàllu fabrication aluminium, porte fer, baie vitrée, cloison de bureau, rampe escalier, balcon, mur de rideau, façade, lépp a ngi fii. Mboolem liggéey bu aju si wàllu métallique, porte garage, grille de sécurité, porte rideau, rampe escalier, garde-corps balcon, ñëwal fii. La ñuy liggéey si wàllu inox moo xarañ. Buñ la nag jàppale staff décoration, nga xam ne liggéey bi am na borom, am na ay corniche, faux plafond ak lépp daal. Mbokk yi, lu ngeen di itteewoo si wàllu wii, bu ngeen accès fii mu yemb. Barab baa ngi si Dakar, Parcelles Assainies, unité 25, numéro 88, téléphone 33 835 84 15, 77 982 15 15, 70 734 34 22 wala si 76 287 82 18. Am nañu adresse email di waakër Serigne Fallou @yahoo.fr. Gaaw leen gaaw mbokk yi, yéen ouvrier yi, yéen ñi bëgg seen kër rafet, bëgg mu taaru ànd ak jamono, bu seen xel dem fenn fudul établissement waa kër Serigne Fallou.
Machine ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw. Lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam. Soxna Jaara, Soxna Jaara, Soxna Jaara moo di dey ba mi desi di feeñaat teeram wa.
Tarbiya weesuwu dara lu dul defaraat jikkoy nit ñi. Loo tax benn boroom xam-xam bu siiw waxoon ne: wa innamal umamul axlaaqu ma baqiyat fa in humu dahabat axlaaquhum dahabu. Nit ñi, li nga xam ne mooy seen valeur yi tax ñu leen di bàyyi xel, ñuy mën a am ak kawe, mën a defaru, nee na mooy jikko ju rafet. Waaye jikko yu rafet yooyu ba xasee ba ñàkk ci nit ñi nag, boobaa benn valeur amatuñ ko, la am solo deseetuñ ko. Kon mooy li ëpp solo ci nit. Bu ko defee mel dañoo toll jamono joo xam ne nag dafa am yeneen yu xew yu bees yoo xam ni moo gën a joué ci yàquteg jikko yi. Te buñ ko waxee mooy wàllu technologie dafa yaatu nag, rawatina 21e siècle biñ ci tollee, gis nañ technologie dafa avancé avancé boo xam ne jéggi na dayo. Tax na nit ñi dañoo tàyyeel. Tàyyeel gi leen moo ko indi mooy lépp loo xam nit ki da ko daa def di ci daj ay coono, dañoo fexe ba yombalal ko ci wàllu électronique boo xam ne sonnatul lool. Loolu nag buñ koy wax des na ko mën a lënkale lool ak dundug Maam Jaara Buso radiyallahu taala anha, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ndax ku ne xam ne ni seeni jamono dañ daa soq di wal, te jamono ji soq amatut. Ndax boo amee dugub jooy wal wala café, ci machine ba ngay dem joxe tuuti weccet ñu walal la ko. Loolu li ko indi mooy électronique bi. Jamono jooju dañ daa dem ca teen ba daa roote, waaye ku ne xam ne ne root amatut, parce que teew yi dañ la koy indil ba ca sa kër, nga xam ne sa wet doo dox sax lu mat 4 mètres dal di ubbi sa robinet mu xel ba nga doyal. Kon mag ñi li ñu ëppe woon barke loolu bokk na ci, ndax lépp dañ ko daa def ak loxo, lépp dañ ko daa liggéey. Tey nag ñun dañoo toll ak jamono joo xam lépp dañ ko yombal, nga xam lépp wàllu électronique la. Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu, xole jamono ji nga xamee ne mi ngi natt jant bi, nga xam ne booba ci ay ker ak i takkandeer ci la daa sukkandikoo, nga xam ne sonn na lu mat 30 at yoo xam ne mi ngi koy fuglu jant bi ngir mën a liggéey calendrier. Waaye gis nga tey ni ma noppalee fi ne ci ay montre nga koy xam, nga xam da ngay toog rek xool sa montre xam heure bu jot. Xoolal ñi nga xam ne dañ daa samp ay bant di xool fa takkandeer bi toll, nga xam ne ci loolu lañ daa nattee. Kon ñooñu li taxoon mu ëpp, li taxoon seen jamono ëpp barke, te itam seen liggéey luñ liggéey dañ cey gis barke bu gaaw a teew, mooy lépp dañ ko daa defeek loxo, lépp dañ ko daa sonne. Waaye tey jii nag dañoo toll jamono joo xam lépp électronique la. Dëgg la sax, xëy na jamono moo ko indi, waaye nañ fexe ba xam niñ koy utiliser. Ndax mbir itam bu ñëwee bees te xamoo naka nag nga koy utiliser, mën na laa yàqal, te loolu itam yàq na lu baree bari. Technologie li mu indi bari na. Dañoo wax ni technologie, techno nag li muy tekki ñaari baat la yoo xam dañ ko boole, muy techno ak logia. Lu ci nekk baatu boppam la. Boo nee techno mooy xeetu xam-xam, loo xam ne aar la, loo xam ne métier la. Bindee logia nag mooy jëmme anam gi nga xam ne ci nga koy utiliser. Ndax dafa nekk loo xam ni ci wàllu xel la tënk, te ku ne xam ne xel moom day avancé waxtu wu nekk muy indi lu bees.
Fi ne sunu mag ña nga xam ne rajo rek lañ xamoon mu yéem leen lool, fi ne jamono ji buñ tekki woon, xam naa ne jamono yoom dañ leen di jommal, ndax rajo nga xam ne da ngay jékki-jékki di ko gis muy wax te gisoo ay fil, gisoo li mu àndal, loolu jaaxal leen lool. Dem ba yàgg ñu am lu ñu indi lu tuddi télé, mu gën leen a yéemati. Ñu naa am na lu génn loo xam ne boo koy xool da ngay gis ay nit di wax ak di dox. Te booba sax ku ne xam nañ télé itam ay jamono yu yàggu dara, lépp noir blanc lay doon, nga xam doo ci xam lu bari, moom lu ñuul ak lu weex rek ngay gis. Dem ba yàgg télé couleur génn. Dem ba yàgg téléphone am, nga xam téléphone ba muy doog a am sax fi ne buñ soxlaa kenn ci koñ bi, koñ bi yépp kenn moo fay am téléphone. Buñ ko woowee, bu ko defee da ngay ñëw toog di xaar. Boo toogee di xaar, bu ko defee kooko dal di woote waat, nga doog a mën a jot ci moom. Dem ba yàgg portable ñëw, nga xam ne yu baree bari yoo xam ne jaar na fi, toujours mooy ni technologie di avancé. Loolu nag moo dem tey jii, avancé gi muy avancé moo dem nag ba fi ne yematul ci mag ñi, waaye ndaw ñi sax bu fekkee contrôlé wu leen, ñoom itam dañuy mën a yàqu lool. Ndax fi ñu toog lañu toog seen kër wala sax seen diggalal di connecté, di jokkoo ak ña ñu bëgg a jokkool, ña nga xam ne dañ leen doon tere ngir ñu génn di dajeek ñoom, fa ñu toog la ñu toog fexe di waxtaan ak ñoom. Bu ko defee loolu lépp nag, lii tax nga mën cee mucc mooy fexe ba jël ses responsabilités, li nga xam ne moo la war ci ñoom nga def ko ci ñoom. Te li njëkk itam mooy yee ko, yee ko bam ni jar, nga xam ne mboolem yi nga xam ne mën na koo yàq yëpp da ngay fexe ba mucc ci. Loo tax Serigne Touba ba muy wax ndaw ñi, lim njëkk a wax mooy baatu maanaam baat ba mu utilisé mooy na ngeen yeewu. Tanabbahu ya ayyuha shubbaanu, mooy na ngeen fexe ba yeewu jar. Ndax nit bu fekkee dafa laa jàngal ba nga xam, mën ngaa xam diine, waaye bu fekkee yeewu la itam sax xam mën na laa bañ a jëriñ, du tee nga mën a sànku ci jamono ji ñu toll. Te dafa am yoo xam ne itam noon bi ci boppam ñoo koy def, parce que ñoom dañoo bëgg a dugg suñ biir yàquñu, te fañ bëgg a jaar itam mooy ci bunt boobu la ñuy jaar. Kon xam na ne am na lu génn li ñu tuddee awalama, mooy lan? Mooy mondialisation. Mooy tey jii lu xew fa gën a sori ci àddina, balaa ngoon daanaka mu daj ci àddina bi yépp. Dañuy wax ne dañoo mel ni ki kuy dund ci benn dëkk bu ndaw boo xam ne lu fi xew ci guddi gi, buñ xëyee waa dëkk bi yépp dañ koy yeewoondoo. Loolu may awalam. Ñoom loolu lañ bëgg, mooy dañoo bëgg ndaw li na yeewu ci àddina ba lépp luy xew na ko xam. Dëgg la nag, nga am xam-xam moom daf lay dimbali, parce que day tax nga yeewu, day tax itam nga xam fi ngay teg sa tànk, xam itam ñii say noon, nga xam yan pexe nga mën a jël pour mën a fagaru ngir duñ mën a yegsi ci yow. Waaye nag bu fekkee xamoo loolu lépp, àggoo ci yeewate googu, yow lu ñëw da nga koy utiliser te doo xam ci gan anam nga koy jëlee. Kon dëgg la, li xew mooy lu mel ni que wàllu technologie, lu mel ni que appareil yi nga xam ne moo am wàllu connexion, nga xam ni application yi bari na yoo xam nit ñi dañ ci mën a jokkoo, lu mel ni WhatsApp, lu mel ni ki Facebook, lu mel ni ki Twitter. Yooyu nit ki mën na koy utiliser woo ci wàllu ijaabiyaat, muy yoo xam ne lu koy indil njariñ la. Ndax bu dee kuy gëstu xam-xam, tey jii xam-xam ci la gën a gaawe. Ndax am na téere boo xam ne tey jii wala loo bëgg a gëstu ci xam-xam, danga ci daa sonn lool ngir mën caa yegg. Waaye tey jii da ngay dugg fa nga bëgg a dugg, lu la ngay fa nga bëgg a dugg, fa nga bëgg a dugg, lu mel ni ko Google, nga tàppee la nga soxla lépp ñu indil la ko. Bu doon téere boo xam da ngay dem di ko jëndee lu seer sax, téere bi da nga koy mën a télécharger, sa mën koo am di ko liir. Naka noonu itam nit dadaa sori lool, bëgg di jokkoog fameem, bëgg di jokkoog ay mbokkam ak ñi nga xam dafay jokkoog ñoom ci wàllu la nga xam daf koy liggéey, muy loo xam dafay jëflante ak ñoom. Yooyu yëpp tey bu dee wàllu jokkoo bi, loolu yëpp daf ko gën a yombal. Waaye ñooñu dañ koy liggéey, dañ ciy liggéey ngir lu leen di jariñ ci seen diine, di leen mën a jariñ seen àddina itam. Ndax loo fi gis itam, nit ki di ko jariñoo ci ñaari anam rek la ko mën a jariñoo: mooy lu koy jariñ ci wàllu diineem, te mu ne lu koy jariñ ci diineem mooy lu koy jariñ ëllëg, ak lu koy jariñ itam ci wàllu àddinaam. Kon bu dee ñaari anam yooyu, lépp loo xam ne moo la ciy jariñ lu baax la, te loolu itam des na ko fekk ci application yi nga xam ne moo am. Waaye nag mën nañ ni li ci nekk ci ay loraange dafa ëpp li nga xam ne moo ci nekk ci ay ijaabiyaat, li nga xam ne moo ci nekk ci ay négatif dafa ëpp, rawatina xale yi nga xam ne xamuñ niñ koy utiliser rawatina. Te bokk na ci yooyu application yi nga xam dañ koy indi tey jii, lu mel ni ki WhatsApp. Am na ñoo xam ne fi ne dañ koy utiliser ngir lan? Ngir bëgg bës, parce que siiw képp moo leen soxal. Boo ko defee léegi ni ñuy def mooy dañuy fexe ba def benn vidéo bu garaaw boo xam dañ naa fexe ba def bës. Bu ko defee vidéo boobu bu tasaaroo, ku ko déglu dana dar gémmiñam. Bu ko defee nit ñi, te xam nga itam nit ki ci boppam Yàlla daf ko bind, dafa bëgg lu garaaw. Lépp lu muy dégg te gisu ko, faaw da ciy bëgg a teg bët. Bu ko defee mu seet Xaritam yi nga xam ne ñoom lu génn danañ ko am, mu ne ndax am nga vidéo sàngam wala audio sàngam, envoyé ma ko. Bu ko defee te fekk ka nga xam ne moom moo ko envoyé wala boog ka nga xam ne moo ko def, moo def audio wala vidéo bi, loolu rek la ci soxla, moom na fexe ba siiw. Anam gu ne nag ñu ngi ko ciy defee. Am na ñoo xam ne moom ay baat yu ñaaw la ñuy utiliser di saaga, lu mel ne que Assane Diouf, waaye gis nga fa mujj. Am na ci ñoo xam ne moom dañuy fekk kilifa goo xam ne kenn du ko laal, ñu ñëw ne tey nag naa laal laalaake, fekk kilifa goo xam ne ku ñëpp xam la ci baax ci siiw, ñoo fexe ba teg ci deram loo xam ne kenn mënu koo dégg. Bu ko defee yooyu yëpp nag am na ci yoo xam ne nit ñi, wax dëgg Yàlla, maanaam nit ñi seen jëmmi bopp nag ñoom itam daanaka lépp ñoom la, ndax ku jóg indi yu mel noonu mu doon lu ñaaw ñu war koo nëbb, dañuy fexe ba di ko tasaare fenn fu nekk mu yegg fa. Bu ko defee loolu itam dafay dugg nag ci li ñuy tuddee maanaam tasaare ñaawteef, te suñ Borom dafa rëbb ñu koy def: inna allasina yuhibbuna an tasi'a alfahisha fi alladina amanu lahum adabun shadid. Lu ñaaw muy loo xam nit ki daf cee saaga wala mu ŋàññi ci kilifa wala yu mel noonu, bu ñëwee la nga war a def mooy fexe ba bum tasaaroo. Waaye li feeg yaa ngi dox ci tànk mu tasaaroo ak di ko envoyé wala di ko publier fu mel ni Facebook wala yu mel noonu ngir muy gën a yaatu, boobaa yaa ngi def bàkkaaru siiwal lu ñaaw, te sun Borom nee na woon loolu képp ku koy def am mbugal moo ko ci fekk. Tey jii am na ci ñoo xam ne dañoo ubbi ay boîte YouTube yoo xam ne loolu képp lañ ciy liggéeyee. Am na ci seen ndaw su yàgg soo xam ne France la nekk, yaakaar naa ko moom yoonu Assane Diouf la jaar moom itam. Kilifa yi baat bu ñaaw bu nekk da koy wax ci ñoom, te dafa am benn boîte spécial boo xam ne lépp lu mu def fa la koy sànni. Xëy na am na ñoo xam nag xamuñ ko, man sax damay bañ di tudd tur yi wala boog di ko citer fenn ngir nit ki mën a xam na mu tudd. Bu ko defee, ndax yooyu yëpp boo demee ci Facebook, boo ubbee lien yi nga xam ne ca la nekk, lépp daf la koy indil. Waaye nag yooyu baaxut. Waaye ki nga xam ni xamul niñ koy utiliser ba tey, tey jii xoolal lu mel ni que WhatsApp bi, toujours nga gis ay audio ak vidéo yi di ci daw yoo xam ni bu fekkee baari wuñ ko, lam mën a indi mooy ay nit dañ cee mën a yàqoo. Xole bu yàggul, yaakaar naa jamonoy màggalu Tuubaa gu dawala ba muy jub si, audio 27 minutes yi yaakaar naa siiw na. Seen soxna soo xam ne dafa duggoon ci benn groupe WhatsApp bu mbokk ne ay woon nañu waxtaan ci màggal gi mi ngi jub si nangam nangam, di wax noonu ba yàgg far téléphone am sonné. Xam nag bu dee WhatsApp bi mujjee ñëw moom dafa garaaw, parce que am na ñoo xam ne da nga koy da boo enregistré da nga koy aj rek, bu ko defee da ngay wax, nga xam ne mën ngaa wax ay minutes yu baree bari muy dem te doo ci yëg dara. Bi téléphone am sonné mu jël di déglu, ndeke la muy wax ci appel bi lépp mi ngi enregistré wu ci WhatsApp bi ci groupe bi te xamu ko. Fekk ka koy woo, nañ ma baal ci baat bi, aw faram la woo xam da ko doon woo ba waxtaan nañ lu baree bari, fa ñu daa jaar ak fa ñu war a dajeek na muy def ak yooyu yëpp, fekk ndeke dugg na ci groupe bi te yëgu ko. Xam naa bi mu paree envoyé mu dem, ndekete yoo audio bi commencé na di wër ñu koy envoyante. Tey jii daanaka daj na àddina, muy loo xam ne gàcce la goo xam ni li ko waral mooy loo xam da nga koo def ci njuum te xamoo ko. Waaye nag li ñuy wax ko jubut moom, waxtu woo demee bay weeru, Yàlla ci boppam moo lay weeral boppam. Moo tax mbir yi ak nu mu mën di demee nañ ci doxee ak njub. Audio yaakaar naa iPhone 7 itam amoon na fi. Boo demee ci YouTube bi da nga ko fay fekk. iPhone 7 mooy ndaw si nga xam dañ ko cee trompé woon moom itam. Dem nañ ba àgg ci vidéo lañ ko def wala sax audio lañ ko def boo xam ne waa ji mi ngi joteeg ndaw si ba pare wëlbati ko di ko enregistré. Muy jëf ju ñaaw a ñaaw yoo xam ne yooyu yëpp boo xoolee ci appareil yi nga xam ne mooy am ci lay xew. Kon dëgg la, internet baax na ci wàll mooy anam yi ñu ko mën a jëfandikoo, ndax tey jii bari na yuy xew yoo xam ne ci internet bi lañ koy yëgee. Jàpp naa ne fan yee rek Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér, waxoon na ak wàcce kaamil boo xam dafa ko santaane, tey jii la waroon a am. Fi ne ñu baree bari buñ ko yëgee mën na ni ci réseaux sociaux yooyu ci la jaar. Kon yu mel noonu nga xam dañ ko ciy siiwal muy lu baax, mooy loo xam ne communication di jàll, loolu lépp baax na ci. Waaye nag bu fekkee dañ koy jëfandikoo ci wàllu ko, nañ xam ni ñu amee anam yu baax naka noonu la amee itam anam yu bon. Bu ko defee loolu ñu fexe ba koy wattandiko te xam itam yan anam lañ koy wattandikoo. Danaa koy faral di wax jigéen ñi nga xam ni dañuy jaay seen bopp, ñu jéggal ma, nga xam dañ daa wër ci mbedd mi yor seen carte, fi ne defatuñ ko, seeni appareil lañu yor toog fa ñu toog. Léegi ñu ngi utiliser soo lii ñuy tuddee statut ci WhatsApp yi ak lan Facebook. Facebook boo demee itam dañ fa am page spéciale yoo xam ni seeni numéro ak seeni contact yëpp dañ ko fay joxe, nga xam ni ku leen soxla foofu lay jokkoo ak ñoom, ñu wax fa ngeen di dajee, ngeen daje fa. Taxawaalootuñ ci mbedd yi, waaye léegi lépp ci appareil lañ koy jaar. Waaye liñ naa béy bu daggee ay moroomam lay wuti. Fi ne ñi nga xam ne xam nañ lu bon yépp xam nañ fi nga koy jaare ci réseaux sociaux yi.
Xam nañ ñu bon ñi ci nekk ci Facebook, xam nañ ñi nekk Twitter, xam nañ ñi nekk WhatsApp, te itam ñooñu la ñuy jokkool. Waaye ko ci lu baax ñor itam loolu rek nga xam, ndax ku ne xam na ne WhatsApp wax dëgg Yàlla bari na ay groupe yoo xam ne yëpp dañ ci yeete ci wàllu diine, ci wàllu xam-xam, ba ci daayira yi sax tey boo ci dem fi ne dañoo am seen groupe bu bopp boo xam li ñuy bëgg muy communication yoo xam ne nit ñi dañ ko war a yëg yëpp ci WhatsApp yi lay jaar. Yëpp ñu koy def itam ay statut, bu ko defee ñu am sa numéro di ci jot. Yooyu yëpp lu baax la, waaye ne amee ñu baax comme noonu nag, nekk noonu la am ñu bon ñoo xam ne ñoom itam dañuy créer seeni groupe yoo xam ne liñ bëgg di ko ci jàll ñoom itam dañ ko cee jàllale. Waaye yooyu yëpp itam na nga fexe ba am àndandoo yu baax, ndax boo xamee ñu baax moo lay booleeg ñeneen ñu baax. Bu ko defee mboolem ñi nga xam ne ngay am ak ñoom contact di yër seeni statut, bu ne statut nga gis ko, luñ ci mën a doon ñëpp rek day fekk yow la ngay gis lu baax la. Waaye nag naka noonu itam ko am àndandoo yu bon itam naka noonu moom itam noonu rek lay doxee. Tey jii bu ñu demee bokk na ci application yooyu lu jëm ci wàllu photo yi, loolu moo ñu yóbbu ci Snapchat. Tey tax na jigéen ñi kenn amatul jàmm ndax Snap bi fu ñu toll ñu ngi Snap, diggaloo ko, wengaloo ko, bii ñoo ko, fu ñu toog dañuy toog ci mbooloo sax ci baas yu mel nii, yaa ngi leen gis ñu ngi ngonum te yor seeni appareil di photo li nañu dugg ci. Te yooyu itam bokkul ci respecté jataay. Léeg-léeg da ngay toog ci jataay yi diine yoo xam lam soxla mooy nga teew la ngir mën a jariñu toog ak ay kilifa. Waaye xam nga bokkul ci teggin itam yor sab téléphone ñuy waxtaan, bëgg li ñuy waxtaan nga koy teewlu di ci jariñu, waaye nga yor sab téléphone di ngunum ngunumi ak di wax. WhatsApp itam noonu la demee. Fi ne ko toll da ngay gis sax jigéen ja nekk ca waañ wa di togg fi ne mi ngi yorub appareil di ngunum ngunumi di wax ci suuf. Kay dox ci mbedd ma léeg-léeg nga gis koo xam dafay dox ba mbëkkante ak yow ngir yoro appareil naa day vocal. Yooyu yëpp nag fi ne ci ñàkk a xam niñ koy utiliser ci la bokk, parce que appareil dafa am waxtu. Ndax nit ki bu fekkee am nga dogu, nañ delluwaat ci dunduk soxna Maam Jaara. Soxna Maam Jaara mooy koo xam dafa séddale woon waxtoom def ko ñaar, mooy waxtu wi da ciy jaamu Yàlla, waxtu wi mujjee def ay waru garam. Ndax ku ci nekk dafa am waajibaat yoo xam daf koo séq digganteem ak Yàlla, muy jaamu Yàlla, ak loo xam daf koo séq digganteem ak nit ñi. Te bu dee loolu itam muy jamono yi Snap, ni ma ko waxee léegi, ku ne xam ne ne application la boo xam ni boo ci duggee mën ngaa changer sa jëmm, defar ko ba mu rafet. Loolu itam mi ngi indi ay yàqu-yàqu, mi ngi dugal ay buntu yàqu-yàqu yu bari. Ndax gis naa ci koo xam ni xamante ne ci jigéen, waaye dafa gis xëy na ay photom yi nga xam da koy def Snap, raxas ko defar ko ba mu rafet, mu gis ko ci loolu. Ba mu ko bëggee nga xam ne lépp nag jamonoy Facebook rek la, mu gis ki di ci envoyé ak moom ay message ak yu mel noonu ba ñëw Sénégal. Bi mu ñëwee ba ñëw Dakar na nga xam ne fi ñu war a jokkoo, mu gis ko, ndeke bi mu gisee ndaw si dafa fange. Yàlla ngeen jéggal ma nag ci baat bi. Waaye fa mu ko njëkkee gis teg ko bët moom, fa la coupé téléphone ba changé puce ba nga xam ndaw si gisaatu ko, foofu la mujjee. Te kooku li ko nax mooy moom dafa sukkandiku rek ci photo. Am na ci ñoo xam ne it ay jigéen lañ, waaye teewul dañ daa piècante. Ndax am na ci koo xam ni ndeysaan sëriñ daara bu baax la woon. Am na ci genn jigéen koo xam da daa faral di envoyé ak moom message, dem bay wax ju garaaw a garaaw nag. Bi mu demee ba mu xam ne kii dem na ba dugg ci biir nag, de léegi ci la ko teg pièce nag, ni ko danga ma jox nangam wala nga defal ma nangam. Mu ne ko mënuma ko. Mu ne ko boo ko deful dem, mboolem li nga daa wax ak man ci suuf ji garaaw yëpp danaa ko publier ci Facebook bi ñëpp di gis, te sa ami yëpp am naa leen ba mu kii ñëpp a koy gi. Te fi ne noonu la ko defee nag, nga xam ne kooku moom fa la jaare, deram dafa yàqu, daanaka page Facebook am da koo mujj bloqué. Xam naa bu ko defee dañuy barkeel tuuti ci jikkoy soxna Jaara incha allahu taala, comme moo ñu fi dajale. Te dañoo nekk ci barab boo xam ne itam barab bu ñu yaakaaree barke la, ndax moo tax ku fi ñëw dafay jiima sonn ngir fas yéene liggéey loo xam dana ci mën a am barke soxna si. Yàlla ñu ko Yàlla boole defal. Ku fi ñëw nag da ngay gis koo xam dafay ñëw di jàmbat, dama sonn, li ma daj ci yoon wi nangam nangam, waaye barab bi moo bindoo noonu. Ndax soxna si itam dafee sonn nag wax dëgg Yàlla, ak diir bi mu fi am li mu gàtt gàtt. Li mu am Poroxaan yàggut, wax nañ ne daanaka ci ay 6 weer lay toll, soriwu ko. Te li ko fi indi woon itam ko ne xam ne ne mooy jihaad, ndax boobu Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne moo fi ñëwoon ak kilifa diine yi nga xam ne ñoo fi ñëwoon yëpp, nga xam ne Maba Jaxu moo leen indi woon. Barab bi ñi nekkoon Saalum ay kilifa yu bari lañu woon, ñoo xam dañoo ñëwoon kenn ku nekk sanc foo xam ne soriwul Ñooro. Maam Mor Anta Sali nag moom moo sanc barab bi, tudde woon ko Furqaan. Olof nag daa mën a yàq, xëy na léeg-léeg la ñu dem ba olof yàq ko tuddee ko baatu Poroxaan. Waaye tey jii rek maa ngi gis xasida goo xam dafa jëm ci wàllu tawxiid, Serigne Touba moo ko bind fii ci Poroxaan la ko bindee woon. Boo xam ne bi mu ko bindee, maanaam bi mi ciy def taarix bi, bi muy def dat bi, loolu la wax. Dafa wax ne maa ngi ko bind ci ginnaaw boo xamee ne am naa lu mat 5 at ci dëkk bi di Furqaan, waaye moom baatu Furqaan sax la jëfandikoo.
Waaye soxna si, li nga xam ne moo ko indi woon kon mooy jihaad, ndax ñoom dañoo ñëwoon ngir rawale seen diine, waaye ngir mucc itam ci ñi nga xam ne ay noon lañu woon, nga xam ne mën nañoo yàq seen diine. Waaye wax nañ ni bi ñuy ñëw, dox beeg ak coono yi nga xam daj na ko loolu sax, bi mu ñëwee wax nañ daanaka moo ko tëral feebar boo xam ni daanaka ci la jógee ba suñu borom jëlee ko fi. Moo tax fi ne bari na yooyu dégg ñu naa teen bam daa rooteeg dàgg jaag yu baree bari, fi ne dañ koy jaawale, waaye xissa boobu mba xuru Mbàkke la. Ba muy nekk njal lu baree bari, Serigne Basiiru mi ngi wax ni Maam Mor Anta Sali lu ëpp ci barab bu mu toog jàngale barab boobu la, muy xuru Mbàkke. Ba ca wax na ni teen ba mu daa roote itam foofu la nekkoon. Waaye gis nga itam ni mu baaxe woon ak ni mu woyefe woon. Wax nañ ne bu ma saane dem ca teen ba di rooti, nga xam ne dafa am tool yoo xam dafa nekkoon ci diggante bi ak kër gi, dongay Maam Mor Anta Sali nekk fa daa bay, daana root paan ba mu fees, ba jëmee ci kër ga. Wax na ni ba jaaree ci tool yi dañ koy dogaale donga yi nga xam dañuy bëgg a naan. Waaye moom it mbaax gi mu amoon da ci daa boole ab pot, nga xam ne bi ñëwee donga yi bëgg a naan day sukk ak paan gi, bàyyi leen ñuy tànq di naan, di tànq di naan, nga xam léeg-léeg ñu naan ko ba mu jeex, mu wëlbati ko dem rootiwaat. Nga xam ni kon loolu lépp bi muy am ci diggante xuru Mbàkke la, waaye jëmmi Poroxaan ji moom daanaka taxul mu yàgg fi lool. Ndonte nag def na fi yoo xam ne wax dëgg Yàlla ay xissa yoo xam ne mat na di fàttaliku bu baax a baax, ndax danañu soññ ci ay jikkoom ak itam nam taxawe woon ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoom la dëkkaloon, ci digganteem ak nam nekkoon Maam Mor Anta Sali ak digganteem ak nam daa jaamoo Yàlla. Ndax fi ne li gën a jafe mooy boole ak yi dox sa diggante ak sa borom, nga fexe ba matal ko te du yàq dara li war sa diggante ak mbindeef yi. Te loolu képp ku ko sàmm, jaamu Yàlla kese taxul nit ki raw, taxul nit ki mucc. Wax nañ ne am na soxna soo xam ni jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ day ñëw di ko yéem naa moom de ni mu baaxee, ndax ay bëccëgam yépp daf koy woor, waaye ay guddeem itam daf koy taxaw di jaamu Yàlla. Ban ko yéem di ko yéem, Yonent bi laaj leen ni leen wax naka la def ak ay dëkkandoom. Ñu ne ko ah, moom de loolu mooy ci tam, ndax ay dëkkandoom nag bant bu gudd lañ koy laale, ndax moom day ŋàññ ak di saaga ko dóor. Waaye lu ci Yonent bi wax ne innaha fi naar, nituk sawara la. Lan moo ko yóbbu sawara? Kon di digganteem ak li muy jaamu Yàlla, ndax la ko war digganteem ak boroomam mi ngi koy def, waaye nag dafa sàmm digganteem ak nit ñi. Te nit ki dafa war a jàng jëflante boo rafet, naka lay doxaleek nit ñi. Maam Jaar nag foofu noonu la rawee woon nit ñi, parce que moom li war digganteem ak Yàlla daf ko daa sàmm. Guddi gi yëpp daf ko daa naafila, daawu ko nelaw. Wax nañ ne sax da daa taxaw guddi gi di naafila di sonn, bañ naa ko tee ngaa noppal sa yaram. Te bu xëyee itam dem ci liggéeyu kër gi, di togg, di fóot, di bale, di taxan, di rooti, ndax lépp lu jigéen di def ci kër daf ko daa def. Waxuma la moom ayuk boppam, waaye ña mu nekkaloon ci kër ga, nga xam ne bi muy ñëw fekk na fa soxna Anta Ndiaye ak soxna Faati Isa Diop. Waaye léeg-léeg sax ñooñu dañ daa xaw a ñàkk jot, wala léeg-léeg moom maanaam mu laaj leen seenuk ay, nga xam ne lañ ca war a def moom moo koy def booleeg liggéeyam moom. Waaye fi ne lim daa bari bari lu mu daa naafile ci guddi gi, biñ ne ko tee ngaa noppal sa yaram bi, dafa wax ne ñaari aaya nekk ci Alxuraan yoo xam ne moo ma teree nelaw guddi. Mooy aay bi nga xam ne suñu borom mi nga wax ak yonent bi alayhi salaatu salaam naa ko wa min al-layli fa tahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuuda. Mooy bi Yàlla di wax ak yonent bi naa ko guddi gi bul ci nelaw, na nga fokk, te boo ko defee amaana Yàlla yónnee la maqaama mu kawe. Beneen aay bi ci des mooy bi suñu borom di tagg ñi nga xam ne seenu guddi yépp dañ ko daa jaamu Yàlla, kaanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashaari hum yastaghfiruun. Ñaari ay yooyu ci la tëg bëtam wax ni moo ma tee nelaw, nga xam ne guddi gi yépp daf ko daa jaamu Yàlla, daa ko naafila, te bu xëyee itam du tee lam daa def muy liggéeyu kër lépp da ko daa def. Kon soxna su tedd soosu, Yàlla na ko Yàlla fayal. Bu ko defee kon liñ ci mën a jànge rek, ñu xam ni am na ci yoo xam ni noon yi ñoo ko indi ba ko doxee suñu digganteeg suñu borom. Nañu fexe nag maanaam ba loolu bum ñu nax. Kon lu ñu war suñu digganteeg suñu borom, nañuy fexe ba di ci farlu, di ci góorgóorlu. Waaye dañuy war suñu digganteeg nit ñi itam, ñu fexe ba di ko rafetlu, ñu fexe di ko rafetal, di rafetal dëkkandoo gi, waaye fexe bay rafetal itam suñu diggante kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu Yàlla booleel. Rawatina nit bu fekkee Yàlla dafa dogal na nga am kilifa gu baax goo xam ne mat na kilifa rek, waaye na nga ko fonk te rafetal sa digganteeg moom, fexe ba li nga xam ne moo la war sa digganteeg moom yépp nga rafetal ko. Kon bu ko defee, xam naa dañ koy mujjee ak benn wolofal boo xam dañ daa def Poroxaan ju nekk rek, dañ koy def ngir di ko delloo njukkal soxna si, ak di ko tagg, ak di ko bàkk, ak di ci tudd itam yenn ci jikko yu rafet yi nga xam ne soxna si làmboo woon na ko. Yàlla dogal nag at yi yëpp dañ koy def. Ren ji nag maa ngi ko def mu nekk def ko ci baxru xësëj ba wax ma jóg bakkaar la Maam Jaara xësëj lay jël di ndokkel la. Tahaaniina tahaaniina ci sag raw yaay ki jël ndam la.
Ginnaaw sag bokk ci wa askan wu sell ak ñii la aw yër la. Ginnaaw sag bokk ci wa askan wu sell ak ñii la aw yar la. Te suuxan mbaax ci yow ak jikko ci ndaw teg ca jàngal la. Safarlug bopp ànd ak jom nga sàlloo sag rëju xel la. Dogoog paste fukk pas-pas nga tekkee tuur ba sag way la. Safeen safan weer yi nga dund ak ñett sax day mel ni téeméer la. Ci ay at ndax te fees nag dell ay jëf mel ni xar baax la. Ba taawloo say xumam mar Jaara ak Seex Bamba kuñ xam la. Te sëw tur dootu fay daa daj yi lay gox kàpp ak siiw la. Nde foo dem fekk fay Maam Jaara baaleeg Maam Buso yow la. Nde foo dem fekk fay Maam Jaara baaleeg Maam Buso yow la. Budul bon yow, budul woon yow dañuy gental Porooxaan barke boo am la. Ba tey jii ñépp a ngi ñëw ngir siyaar la ak sax ci màggal la. Danga jëf Yàlla am nag pay nga sellal tax mu yokkal la. Mosoo sàggan sa digganteeg boroom ci jaamu ak njub la. Ci jàpp ak julli sab dog sax, ci jàpp ak julli sab jël dog saxoo woor faggu aw yiw la. Te noonu it nga sàmmee ak Maam Mor Anta bam yéem la. Jëfal njekkit ñi dëkk ak yow sagal leen tax ñu fonkoon la. Ko lay roy raw te rëy ay may ma tëj saa way wi ñaanal la. Ngërëm luy dolli ko yërmaande ji sax dakk sa mbég la. Di ñaan sa barke laqu njub raw ak yokk tawfiix la. Sa sët bi say xunaa moo doon fi barke loog di ndokkel la. Ko am nag maam di sañ koo ñaan te maam diis naa la saa soxla. Ala xayril wara salli wa sallim rabbi lun ñaan la. Ko Yàlla na suñ borom nangul te mboolem li nga xam ne indi nañ ko ci ay soxla ak i mébét lépp Yàlla na ko suñ borom faj. Te faj mboolem feebar yi, feebar bi ñuy dégg itam Yàlla bu mu fi yegsi bay sey itam Yàlla nañu ci Yàlla aar ci barke Maam Jaara Buso. Am nañ ci mbégte bu baax a baax di siyaar mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo yegsi léegi, di ñaan Yàlla yàggal seenu taxawaay tan yàgg ànd ak ñoom màggal gi itam, te lépp loo xam ñu ngi ko fi séentu rek suñu borom defal na ko tan yàgg koo fekkee, te Yàlla itam defal ñu ak yokk bu baax a baax. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam soxna Jaara, soxna Jaara, soxna Jaara moo di dey ba mi desi di feeñaat teeram wa masin ba joona suubu leen dem gaar ba jóg leen taxaw.
Établissement waa kër Serigne Fallou WSF bile barab ñoo leen di liggéeyal ba mu taaru si lépp lu aju si wàllu menuiserie aluminium, métallique, inox, staff décoration ak it faux plafond. Bu ngeen bëggee liggéey bu set sell si ay machine high tech dernière génération, ay machine cintreuse inox fer, établissement bi yembal na buntam yéen ouvrier yi koy itteewu te nag bëgg liggéey bu xarañ. Bu dee seen wàllu fabrication aluminium, porte fer, baie vitrée, cloison de bureau, rampe escalier, balcon, mur de rideau, façade, lépp a ngi fii. Mboolem liggéey bu aju si wàllu métallique, porte garage, grille de sécurité, porte rideau, rampe escalier, garde-corps balcon, ñëwal fii. La ñuy liggéey si wàllu inox moo xarañ. Buñ la nag jàppale staff décoration nga xam ne liggéey bi am na borom, am na ay corniche, faux plafond ak lépp daal. Mbokk yi, lu ngeen di itteewoo si wàllu wii, bu ngeen accès fii mu yemb. Barab baa ngi si Dakar, Parcelles Assainies, unité 25, numéro 88, téléphone 33 835 84 15, 77 982 15 15, 70 734 34 22 wala si 76 287 82 18. Am nañu adresse email di waa kër Serigne Fallou @yahoo.fr. Gaaw leen gaaw mbokk yi, yéen ouvrier yi, yéen ñi bëgg seen kër rafet, bëgg mu taaru ànd ak jamono, bu seen xel dem fenn fudul établissement waa kër Serigne Fallou.
Masin ba joona suubu leen dem gaar ba jóg leen taxaw.